Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaante ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom la ñuy faral di ànd ak yéen ci jamono ju nekk. Di jiital ci nuyoo bi Sahil Fadila wala si la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di ci nuyu mboolem ñi nga xamante ne ay kilifa lañ. Émission bi entretien exclusif laa ko bëgg a tuddee, wala sax ma tuddee ko baatu askan wi, lu mën a doon baax na. Tey dañu dalal jëm yoo xamante ne yàpp naa ne kenn ku ne xam na ne waras naa dalal ñëpp, waaye ñoom lañ gën a war a dalal ci kër yi, ndax ñoom li ñuy jëfandikoo wala boog li ñuy liggéey jëmale, loolu mooy li gën ci kaw suuf. Ndax jàpp nañ ne suñu Borom subhanahu wa taala boo waxee ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu, loolu jàpp naa ne du hasard. Ba tax na kon moo tax ñu dalal tey daayira bii di Taysiroul Assir, nga xamante ne ñoom ñooy dalal, di dimbali ak jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ daara yi. Xam naa damay jox rek ki nga xamante ne moom moo di Sëriñ Fallou Ndiaye mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare ma doog a dugg ci question yi, gannaaw bu ma joxee yeneen invité yi ñu nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa wala. Ginnaaw bi ñu sante Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, waaye di sant suñu yaakaar tey ëllëg si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaan ak Seex Ahmadul Muntaxa yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Suñu Moustapha, ñu ngi leen nuyu bu baax, di ziare mboolem waa daayira Taysiroul Assir, ci njiital Serigne Bari Diop Pastef ak suñu président Soxna Yacine Diop ak ñu àndal ñëpp, suñu Moustapha Kane ak suñu Yacine Oumy Kalsoum Faye ak Soxna Yacine Diop.
Jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye, moom di kenn ci biir daayira bi di Taysiroul Assir. Sëñ Moustapha Kane, maa ngi lay ziare.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadimi wa man wala. Rafaatu xidmati ila alwasila, salla alayhi man ara tafdila, rafaani alquranu rafan qafada, man saahu taqaddumi fan qafada. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di julli di nuyu ba ziar bi al xalifatul am di taifatul muridiya Cheikh Ahmadul Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Noonu li ñu nuyoo bokk yi ñuy seetaan ñëpp rek ci site bii di Rafah TV, di ci profité di nuyu bu baax a baax suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit Cheikh Mouhamadou Rafahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu ngi leen nuyu ci turu daayira bi di Taysiroul Assir li xidmatil Quraanil Basir, may wax en tant que secrétaire général u daayira bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xam naa ci kanam tuuti dinaa jox kàddu gi sama yaay Umul Kalzoum mu nuyoo. Moom jëmm la joo xamante ne kenn ku ne xam na activités yi muy amal ci biir association bi, ay jëfam kenn dootu ko naatable. Moom mu représenté fi jigéen ñi, incha Allah rabbi. Ñi nuyu na bu baax a baax soxna Yacine Diop, di ko ziare bu baax a baax a baax, moom mi présidente bi. Sëñ Fallou, laaj bu njëkk bi moom mooy association bi sosu gi naka la soso ak lu ko tax a sosu, ndax ci ndigal la sosu, ak tamit lan mooy li nga xamante ne moom moo tax ngeen jëmmal ko.
Waaw, si Moustapha, association bi li ko tax a jóg mooy dañ ko def ci ndigal, waaye bi ñu koy def dañoo commencé woon ci suñu bëgg-bëgg ak pas-pas. Ak nu xam na ne Serigne Touba wax na ne man bi ma sanc dëkk bii dama ko sañ ngir jàng ak jàngale. Te ñu gis ne kat mbooleem Serigne daara yi nga xam ne ñu jàngale, am na loo xam ne àq joo xam dafa war a li ñu war a jàppale mooy ay salaire yoo xam ne dañu ko war a am. Te amuñu ko. Ak it bëri ay ñoo xam daf leen taxaw te amuñu ko. Ñu jóg suñu pas-pas bopp ak suñu jaayante ci ndimbalu soxna Yacine Diop mi nga xam ne mooy suñu président, xalaat koo xalaat bu am solo. Daal ne gis nañ que war nañoo jukkat ngir taxaw daara yi. Biñ ci waxtaanee ñun ñëpp, waxtaan ceeg mbooleem ñi nga xam ne ñooy membre yi bureau bi, ñu d'accord ci, moo waral liggéey bi jóg. Ñu def weeru jëm, ñu dajale suñu addiya, jaayante carte membre 1000 francs ba 2000 ba 100 ba 1000 ba 2000 ba lu waay am. Bu nu paree dajale ko, fekk mel ni mbokkum sëñ daara moo xam dafa toog di jàngale, koo xam dañ ko waroon na jox salaire ci réew mi te ñu xañ ko. Ñu ñëw jël suñu aada yooyu jox ko ngir lan kat wan ne ko doon te ñi nga xam ne ñoo la wax taxawul la, ñun ñi nga xam ñoo ne ci Touba te taalibe sëñ Touba ñoo la warlu lii ngir lan siyaar la ko, nuyoo la ko, ngir kan nga mën a bu weer dee, au lieu que nga mën a toog ci daara ji jàngale, sa xel di dem ci lenn la wut ngir loo mën a dundee. Loolu moo sabab mbooloo mi.
Seen yéen diis na, xam naa ne jàpp naa ne li ngeen bëgg moom Yàlla rek moo leen ci mën a jàppale. Booba ak léegi ñàkkul am na ay yëngu-yëngu yi nga xamante ne def ngeen ko jëmee ci li nga xamante ne moom moo di association bi. Yéen yëngu ngeen jot a defagul?
Waaw, bi ci njëkk bi ñu doxee ab diir bu xaw a sori ba def presque lu man 3 at wala 2 at ak genn wàll, ku ne xam ne ne amul lu muy jëf da ko jëf ci ndigal. Ñu dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba, ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Bi ñu demee ni ñu ko demee mooy dund bi ñu jëndoon di ko yët mbokk sëñ daara yi, moom la ñu jënd muy ceeb, diwlin, oma, saabu ak enveloppe bu def addiya. Bi ñu demee ba ci moom jox ko Seex Muntaxa ci kaddu boppam mu tudde ñu daayira Taysiru Asir. Boole ci joxe ndigal ne kat nañ ko yaatal ndax lii kër mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax xam ne Sëñ Tuubaa lu mën a saama alxuraan ko may.
Ci lu wér.
Waaw, bu baax léegi activité mooy bu baax léegi jiiru bu baax léegi 60 nangam daara yóbbu nañ fa weeru jot ñu jënd fa dund bu ñu yóbbu ko fa.
Yóbbu ko fa.
Waaw, ngir am yéene nag loolu yëpp nag bokk li am yéene mooy tabax daara ab immeuble jox ko si daara muy jàngale. Waaye dañuy wax ne tàmbali moom booy tàmbali da nga tàmbali fi nga xam ne moo gën a jege. Muy ab dund ak loo xam day taxaw sëñ daara ba du am benn jafe-jafe. Nga xam ne sëñ daara bu xëyee toog ci daara mu jàngale du yàq benn activité am ngir jàngale. Loolu moo sabab liggéey
bi. Moo ko sabab. Boobaak léegi ñaata daara ngeen jëppagum? Lu mel ne 60 nangam nga ne.
Soixante xam naa daal 62 wala jàpp 63, 64 ba 66.
Ndax am seen i activité ci yóbbu dund rek la yem wala am na leneen lu ngeen di def?
Déedéet, ndax ñun dañuy jóg fépp fu ñu dégg képp koo xam ne ngi xoqatal daara wala nga def lenn loo xam ne dafay gàllankoor daara, dañuy taxaw sol suñu dàll. Bu fekkee buñ ko mën a joytu ba mu egg ca kaw muy rabita madaris Alxuraan mi nga xam ne Yàlla dogal na lëkk am na ñoo jaxasoo ñoom, ndax man ci maamu rabita bi ci la bokk. Lépp loo xam ne gis nañ ko luy jafe-jafe dañ koy appel mu dem ci ñoom. Ñoom buñ ci mën a jël jox seen i jéego ñu jox seen i jéego. Waaw.
Ñu daal ñoo ngi def. Sëñ Moustapha, laaj mu njëkk bi moom moo di lii: xam nañ ne association la, ndax am association bi am na ay kayit wala yéen a ngi ci ay yëngu ngir mu am kayit?
Waa kay, jërëjëf Cheikh Mahamadou Mountakha, Cheikh Mahamadou Moustapha. Mën nañ ne daayira la buy liggéeyal Serigne Touba. Daayira la boo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal Serigne Touba ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye itam nag ñu dëppale ko ak jamono. Macha Allah, ginnaaw ba ñu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha joxeel ñu ndigal, tuddee ñu Taysiirul Asiir, mooy yombal wala jàppandal lépp loo xam ne jafe woon na sëriñ daara bi, muy ci wàllu dund ak jàppale ko ci yëpp. Loolu nag buñ ko bëggee ak taxaw gi nga xam ne sëñ Fallou wax na ko léegi, mooy taxaw bi ñuy taxaw ngir taxaw sëriñ daara ci côté yëpp, di leen jàppale ba noppi di leen soutenir, mais di leen défendre physiquement et moralement.
physiquement et
Loolu nag dafa laaj kon ay dëppale ko jamono, laaj bépp dispositif boo xam ne danañu mën a dimbale ñun ba nga xam ne li ñu bëgg danañ ko mën a am. Loolu nag boo ko bëggee faaw tamit nga méngoole ko ak jamono, mooy xool kayit yi nga xam ne association war na ko mën a am ngir mën a jëmmal lu mel noonu. Lu jëm ci récit ni nga ko waxeeti, statut ak lépp loo xam ne maanaam règlement intérieur da koy tënk, yooyu yëpp dañ koy am ba noppi ñu reconnaître nu au niveau de l'État. Waaw, ñu reconnaître ñu, parce que reconnaissance boobu bu amee rek danañu mën a am ñun possibilité ci état bi, ba nga xam ne lépp lu jógoon jëm ci sëriñ daara bi te mu moom ko, ñun danañ mën a taxaw xeex ba mu jot ci ba man koo jëriñoo. Waaye fit na jóg itam ñëw bëgg a dal ci kaw sëriñ daara bi, suñuy papier yu légal danañu mën a may ñu sër ñu xóot ci taxaw défendre ko ba delluwaat ko ay xaqam. Macha Allah, waaw.
Loolu am na solo. Xanaa tamit di jëm ci benn association bi, jëm ci wàllum li nga xamante ne moo di li ngeen di dajale, fan ngeen di jële seen i fonds? Da ngeen di teg wala da ngeen am ñu leen di nekk seen ginnaaw di leen dooleel?
Waaw, jërëjëf. Macha Allah tabaraka wa taala. Suñuy cotisation jëlewuñ ko fenn fudut yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli isa daakum lima yuhyikum. Waaye jëlewuñ ko fu fenn fu fudut itam ay nit yu tënku ci waxi suñ borom jom waxoon ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakum al mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Foofu rek lañ ko jëlee, mooy man da allazi yuqridu llaha qardan xasana. Kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet? Ñun foofu rek lañ taxawee, mooy jóg yëkkati suñ kaddu. Ana kan moo taxaw mën a taxaw ngir jàppale daara? Ana kan moo mën a taxaw ngir lebalanteeg Yàlla ci jàppale daara? Taxawu ko, ndax alxuraan moo waxoon ne wala yazaaluuna yuxaatiluunakum xataa yaruddukum an diinikum in istataatum in istataaum. Waaye waxaat ne walan tarda anka al yahudu wala nasara xataa tattabia millatahum. Kon noonu lislaam duñ mas a jóg di xeex alxuraan, di xeex ñooñu alxuraan. Waaye alxuraan lu mu ca teg: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na ngeen leen waajal kem lu ngeen mën ci seen kàttan. Kàttan nag jamono ji dara jiituwu ci poos xaalis. Lu waaye financé ngir bëgg a yàq lislaam bu ko jaarale ci xaalis, waaye na nga lijjanti xaalis itam ngir taxaw ngir défendre lislaam. Moo tax ñun bi ñuy waxoo wàllu rek ak woote ci liggéeyal suñu borom, liggéeyal Serigne Touba, dañoo wax ne kan moo ci mën a bokk.
Waaye amul kenn nit ku mën a taxaw ne moom moo ñuy financer globalement, déedéet. Dañoo bëgg ku nekk barkeelu ci.
Ku ne barkeelu ci.
Ku ne barkeelu ci. Fi ñu toll ay nit yi nit ay fukki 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 nit ñoo ci bokk.
Ñoo ci bokk.
Yoo xam ne ku nekk weer wu jot kii danaan 1000 laa joxe, kii ne 400 laa joxe, kii ne 200 laa joxe, kii ne 100. Nga gis koo xam ne danaan weer wu jot rek lu ma mën dinaa ko joxe. Ba xataa am na ñoo xam ne weer wu jot saako ceeb la ñuy barkeeloo. Waaye amul nag kenn nit ku mën a taxaw ne moom mooy financé daara bi, amut. Déedéet, 10 dërëm la ñuy dajale, 2 dërëm, 5 dërëm ba 1000 ba million.
Macha Allah.
Jële ko ci nit ñi, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Kane, dégg ngeen lu am solo li nga xamante ne leeral na ko jëmee ci daara bi di Taysiroul Assir, jëm seen i yëngu-yëngu ci wàllum koppar. Loolu daf ci am solo lool lool ak aayaat yi nga xamante ne andi na ko comme dalil teg ko ci kaw taabal ji, muy nekk loo xamante ne lay taayal ko wax ju dëgër ji mu wax. Sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Fallou, naka ngeen di yóbboo daara ci daara yi, naka ngeen fa yóbboo ndimbal? Ndax am loolu yéenay tànn nu mu leen neexee wala da ngeen def seen pot di loterie? Naka ngeen def pour yóbbu kii bi?
Ñu koy yóbbu mooy ku ne xam na ne Touba dafa bëri ay daara ak biti Touba. Waaye ku ne xam ne liñ koy yóbbu mooy dañ koy yóbboo ci ak maandute. Mooy bépp sëriñ daara boo xam ne bëgg nga ndimbali ñëw ci yow, woote ma man mi nga xam ne maa communication bi, wala nga yow kenn ci mbooloo mi, jox ko sa tur ak sa numéro téléphone, ñu bind sa tur ak sa numéro téléphone, dugal ko ci pot bi. Weer wu dee suñu secrétaire général muy suñu Moussa Kane mooy loterie yëngal ku mu génn rek turam muy sens. Ñi yóbboon mooy bokk na ci ni ñu commencé gu mooy daara yi nga xam dañu yalwaan, nga xam ne kat Yàlla dogoon seen daara dana am moyen dundal dongo yi waaye kattanam du ko may. Fa lañ commencé gun. Am na ay daara internat yu ñu demagun waaye foofu lañ commencé gun. Bu ñu demee danañ dem vérifier daara ji, xool ba xam daara ji ban daara la, ndax man nga ne kat nit ñëw def appel ci sama jàngale nga dem mën na amaana mën naa bay demee noonu. Waaye fekk da nga dem gës ko ba mu leer. Su boobaa nag ñu daal koy waxtaan ak moom, xam ne na woo parents d'élèves yëpp ñëw teew. Bu ñu teewee dañ fa def waxtaan bu am solo muy Maodo boo xam ne muy jëm ci infaq fi sabilillah ak Sëñ Tuubaa alxuraan. Chaque jour dañ koy def. Bu mu paree bëri na daara yuñ jaar yoo xam dañuy woote waat di wax ne bi ngeen ñëwee sama daara kat la waa gox bi dong yu bëree bëri yelwaanatun. Ndax gox bu ne kër gu dana tibb ab boolub ceeb andi ci daara ji. Nga xam ne gone yi waxtu yi waroon jàng, ndax jàng xale bi xëy 8 heures ba 2 heures, bu fekk am na ñu koy sutura ci wàllu dundam, mën na ba yàqu njàngam. Waaye day gis koo xam ne ñàkk gun ñàkk a mën a xale yi maa lekk moo bu mbiri jotee ñu wàcc xale ñu yelwaan yi, loolu gënut. Te dëkk bi Touba, li sama yaay mu fay di wax chaque jour rek, maanaam kër goo fi dem am na ñeenti jekk. Te koñ boo dem daara ba fa nekk 100 donga fa nekk, di mën naa am matu 100 donga. Te da nga dem ci ay téeméeri buntu kër. Kon bu kër gu ne jaayante benn bool, jaayante ko benn dong, kon donga yi mën nañu bañ a génn daara ji. Kon loolu maa ngi ci laas appel ñëpp rek di wax na nga xam ne kenn ku ne am nga doom ji dem ci daara jàngi. Kon loolu mooy tam suñu Moustapha.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Kilifa yi nekk Touba am na ci ñoo xamante ne jot ngeen dem ci ñoom présenté leen li nga xamante ne moom moo di association bi, gaaral leen ko, naka lañ ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mbooleem ku ko mën a dégg rafetlu ko rek ngay def, ndax ndonol Sëriñ Touba la. Kanzil kitaabu wal xadis wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa dahab. Waaye mu tegoon ci ne bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabim mawruusi. Dëgg la nag, yarub taalibe mooy pousser nit ki ba sàmmoonteeg yar bi ba tax ngay jóg di gaaral sa liggéey di ko yóbbu ci ay kilifa. Waaye liggéey bi mënoon naa ne toll na foo xam ne ci daraja ak màggaay foo xam ne ay nit a ko waroon dégg ñëw di ñu ndokkeel si, ndax ndonol Sëriñ Tuubaa la. Ma waxoon ne képp ku may donn ci liggéeyal alxuraan nga may donnoo. Kon ndonol Sëriñ Tuubaa la ñu yore. Waaye nag tegginu yoonu murit mooy pousser nit ki ba lu xam-xam ba bari bari, lu jëf ja di bari bari, lu jëf ja di rëy, lu mu màgg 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 màgg, ay teggin da ko yëpp doole. Moo tax ginnaaw bi nga xamante ne dem nañ ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, yal na fi yàgg te ànd ak wér, ba laaj ndigal li. Leneen la ca dooleekuwaat mooy ku mel ne liggéeykatub alxuraan bu mag boobu di Serigne Galas Mbàkke mi nga xam ne moo yor mooy naafila ci jumaay Tuubaa ji. Waxtu naafila ba noppi ba tëj kaamil bi, danañ ko fekk këram yóbbul ko suñu àddiya. Macha Allah. Yeneen kilifa yi itam nag xëy na ñi ngi ciy dox, waaye amaguñu nag koo xam ne jóg nañ uniquement rek ngir dem yóbbul ko suñu àddiya. Waaye nag ñi ngi waaj tàmbalee ko ci ki nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha dénk daari alxuraan ci Touba. Yaakaar naa doon nañ ci waxtaan tey. Incha Allah buñ jógee fii moom la ñuy programmer pour tàmbaleeg moom ci liggéey bi nag.
Tàmbali ziar ji ci biir kilifa yi, incha allahu tabaraka wa taala.
Nan ngay waxee jëme ci képp koo xamante ne bëgg na indi addiyam ci liggéey bi, fan la mën a jaar ngir mën a kii?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha. Maanaam la ma waxoon ne fas bi ma tuumar, ñun dañ ñoo liggéeyloo, ay missionnaire lañu. Sëñ Tuubaa sedd ñu cër bii ñu war koo liggéeyal ci alquranul karim. Kon nag yaatal gi mënut a ñàkk, woote ci mënu cee ñàkk, ndax balliixu anni walaw aaya. Moo tax ñu lancé ne képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, dañ ko ubbil genn groupe WhatsApp boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, da ngay jokkoo ak sëñ Fallou Ndiaye daara mii, moom moo yor groupe bi, wala nga jokkoo ak man mii di Moustapha Kane, ndongal daara ji, di secrétaire général bi. Ak xëy na numéro téléphone yëpp teewluwuñ ko, waaye kon danañ ko liir benn par benn, nit ñi dégg ko. Waaye li ci man di xew mooy képp ku ci bokk rek, kenn ci membre bureau bi koo ci jaar, boo ñëwee incha allahu, di tàmbalee ci sëñ Bada Diop Pastef nekk marché Ocass, wala Sëriñ Fallou Ndiaye daara mi toog, wala man mi Moustapha Kane nekk Daarul Minan di liggéey ci secteur boulangerie, man loolu lay liggéey ak alimentation. Soxna Yacine Diop mi présidente bi nekk commerçante marché Ocass, suñu yaay soxna Oumy Faye Male di couturière nekk marché Maam Jaara, sëñ May Dioum nekk marché Maam Jaara, sëriñ Dëkk Mbaw ba tey marché Maam Jaara, sëriñ Abdou Lahad Ka jàngalekat alxuraan ci Daaru Tanzil, sëñ Mor Xabaan Ñang, et cetera et cetera. Waaw, membre yooyu yëpp ma tudd, képp ko ci jokkool mu wax la nooy def ba bootu ci mbir mi, incha allahu tabaraka wa taala.
Xam naa sax da ngeen bàyyi seen numéro ci écran bi ngir ñu mën koo jombalal ñi nekk bitim réew, ngir ñu mën a ñëw joxe seen addiya. Xam naa damay daal yéen nag, ndax xëy na bëgg naa dalal sama yaay yi ak ñi toog, soxna yi, ngir ñu dugg ci wàllum jigéen ñi nag.
incha allah
Bëgg naa toog ak ñoom, laaj leen lu jëm ci ñoom itam naka lañ.
Incha allah, jërëjëf.
Ma bàyyi la nga tàggatoo kàddu yi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di nuyu Cheikh Mouhamadou Mourtada Male, di suñu xarit, ñu xamoon ko bu yàgg, macha allahu tabaraka wa taala. Waaye nag di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi gën a sax te wér. Yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati.
Macha allah.
Cheikh Mamadou Mountakha nañ ko bàyyi noonu rek.
Ci lu wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gis nañ fi mu génn ak ñun.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Kane. Sëñ Fallou Ndiaye, tàggatoo gi.
Jërëjëf sëñ Moussa, xanaa sant yàlla bu baax rek, di sant bu baax comme ni ko di sant sëñ Mourtada comme ni sëñ Moussa waxee. Ndax yéen moom wax dëgg yàlla, macha allah, ndax yéen bu ñëpp mel ne yéen, dina jëm kanam, ndax diine rek ngeen fi nekkal.
Est-ce que
Te ñu ne wax ne liggéey bi ñun biñ ñëwee càpp commencé ko rek, dox diir rek la sëñ Mountakha woote université bi.
Est-ce que
Boobu laa ne ñun daa mel ñun dañoo listixaar, waaye suñu listixaar feeñ na.
Feeñ na.
Ndax dañoo commencé ab diir bu gàtt rek di dox, sëñ Mountakha woote université bi. Te ñun suñu xeex mooy xeex daara. Comme sëñ Mountakha taxaw université ci Touba, kon ñun dàkku sëñ Touba lañ doon, donte doon dàkk, waaye kon jam nan. Kon ñu sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax ne taal ñëpp lox rek. Lu baax la. Te daara koo gis mu yor fii ñu di ko yéem rek, daara la génne.
Ci lu wér.
Kon ni ñu gëstuwaat sëriñ daara yi. État Sénégal ñëpp ci am. Chaque damay français wax ne état Sénégal ñoom li hadis bi kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, kenn ku ne sàmm nga ci ñi nga yor.
Rawatina ñoom.
État Sénégal ak ministère bi ñu yor wàllu éducation na xam ne daara yi lépp ëllëg suñu boom dina ko laaj. Te bu ko laaj ëllëg nii muy dox, bu changé méthode bi doxee, bu ëllëg bu laaj suñu boom dina rax diggam.
Ci lu wér.
Kon ñu ngi sant bu baax suñu saa di ndokkeel.
Jërëjëf.
Di am mbégte bu baax a baax, di wax dafa war a alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah.
Sa jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Moustapha Kane, ñenn membre lañ ci biir daayira bi. Damay daal dalal nag sama soxna yi, sama yaay yi ak sama bàjjan yi ngir ñu fas yéene waxtaane beneen deuxième partie bi. Kon ñu dem te ñëwaat.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, dellusiwaat nañ ci deuxième partie ci émission bi nga xamante ne tey ñi ngi ko dalal ñi nga xamante ne ñooy daayira bi di Taysirul Asir. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ginnaaw ba ñu dalal, ba ñuy sante gërëm ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Moustapha Kane. Ngeen dégg leeral yu am solo yi nga xamante ne def nañ ko jëm ci wàllum association bi. Maa ngi jàkkaarloo ak sama yaay Umul Kalzoum, di ñayu xare ci biir liggéey bi. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñoo doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér, di nuyu kilifa yi ma toogal, di siyaare sëñ Rafaayil bu baax, di ko nuyu, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp. Di nuyu soxna Yaasin Diop, sama présidente bi toog, ak mboolem waa Rafah TV yëpp.
Jërëjëf soxna yaay Umu Kalsum, kaddu yi am na solo, nuyoo bi gàtt na waaye mat na, matale na. Yal na Yàlla doole taxaw. Soxna Yacine Diop, présidente, maa ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax te di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wér, di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Yacine. Laaj bu njëkk bi moom mooy nekk jigéen di jiite liggéey bu rëyee nii, lan moo la ci poussé? Yombul de yaakaar na.
Waa, yombul nag, waaye daanaka bëgg-bëgg rek moo ma ci dugal. Ndax man Yàlla daa dogal dama yàgg am yéene ci dongo yi. Yàgg leen a ñeemant. Ma xam ne li ma yéene ci ñoom, sama man-man àggu ca. Moo tax ma xalaat ne association bi, looloo tax ma xalaat ko. Ma ci waxtaanee ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal. Ñoom it ñu rafetlu ko. Kenn ku ci nekk gën ma koo bëgg. Amoon yéene bi lool nag. Looloo waral liggéey bi yomb ci man.
Moo waral mu yomb ci yow. En tant que présidente, ndax am yaa ngi jóg di def ay jéego ngir lu gën a jëmal liggéey bi kanam?
Waaw, loolu moom suba gu ma xëyee ci lay dox. Ndax bëgg naa liggéey bi daj àdduna wërngal këpp ba ñëpp yëg ko. Kenn ku ne man cee def sa loxo. Ndax lu baax lu mu gën a yaatu rek gën a baax. Ndax képp ku ci dugal sa dërëm rek, yaakaar naa ëllëg doo ko récc. Te dongay daara yi ñu jar a jàppale lañ.
Booba ak léegi jigéen ñi jombul ne xëy na du yéen ñaar rek, am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi ci ginnaaw, ndax am na ñoo xamante ne ñi ngi leen di jàppale ci wàllum jigéen ñi?
Waaw, bari na ay jigéen ñu ci bokk nag, bari na ay jigéen ñu ci bokk. Ñoom it ñu ngi ciy def seenu ñaq. Kenn ku nekk carte ba nga jëndoon jaayante ko, weer bu dee di nga ko joxe. Loolu nag la ñuy boole di ko yóbbu ci daara yi.
Di ko yóbbu ci daara yi. Yaay Umu Kalsum, taxawaay bi jigéen am ci njar ak njaboot gi, parce que jàpp nañ ne al ummu madrasatun isa ahdataha ahdata taybal axraaqi, ahdata saban taybal axraaqi, comme ni ñu ko waxee, dama yàkkamti. Moo tax yaay, yow mi nga xamante ne yow itam.
Waaw, sëñ Moustapha, dañoo xam ni jigéen moom moo yore société bi. Te ñoo jur xale yi. Bu jigéen ñi baaxee rek gone yi baax. Te it nag jigéen ñi ñoo ëpp ay moyens ci wàllu yar, ci defal gone gi. Ndax tey koñ boo dugg di nga fa fekk mbootaay goo xam ne dañuy daje di natt xaalis. Bu fekkee ni mbootaay gu nekk teg na keesu dongo ci wetam, suñ nattee génn 20 dërëmi dongo, fas yéene jàpp bis boo xam ne bu ngoon jotee ñu dem ca daara ja tànn yére xale yi xooj ko, suñ xëyee buñ añee ba pare génn seeni paan, koñ bi ñëpp génn. Foog naa ne ku yéex a génn doo am bu moo fóot. Lu xotteeku ñu ñaw. Ñaareel ba it jigéen ñi ñooy togg. Comme yaay togg nag, fi dongo bi ŋàbbe potam di yalwaan nga koy saraxi maccaat ak saraxi xooñ, jëlal sa bool fa nga tibbale sa doom ak sa borom kër nga tibbee ko fa yóbbu ca daara ji. Ndax daara yi li muy bari bari, koñ boo dem boo fa fekkee ñetti daara wala ñeent wala juróom, mën nga faa waññi 100 buntu kër. Kër goo de jënd miskit, jënd café, dem yóbbu ci daara ji, waaye dëkkuñu fa. Waaye nag dañuy def daa koñ buñ dem mu ne bàyyi fa liggéey, ndax dañuy woo jigéen ñi ñëpp ñu daje, ñu xamal leen ne saako omo bi ñu jënd, saabu bi ñu jënd, yéen jigéen ñi yéen a tax ñu jënd ko. Dee leen fóotal dongo yi. Bu ko defee liñ fa bàyyee wax leen niñ koy defee, wala wax leen wut leen kees goo xam ne da ngeen cey natt, bu saabu beeg omo bi jeexee ngeen jëndaat saabu ak omo. Di fóotal dongo yi bañ set. Ndax daara moom ñett rek bu ko amee mën a toog jàng. Muy xiif lekk te jigéen ñi ñooy togg. Muy tilim set te jigéen ñi ñooy fóot. Muy feebar faju te jigéen ñi ñooy dajale xaalis. Kon fu ordonnance dongo amee, bu fekkee keesu dongo am na ci koñ ga, war nañ ko mën a boole jënd. Ñu xalaat ne loolu nag koñ buñ dem buñ ko waxtaanee jigéen ña, loola dina mën a continuer. Ba sëñ daara yi am na ci ñoo xam ne dañuy woote ni bañ jógee sama koñ ak léegi, wax dëgg Yàlla, jigéen ñaa ngi tibb di fa indi, ñu ngay fóot. Ñaareel ba tey jii xale yi dañuy dem ci garage yi, da ngay gis koo xam ne day toog bor, jigéen a koy jël di ko raxasloo ay kaas di ko yónni. Ku desal daggitu mburu wow may ko, ku desal xotitu kaas may ko, weññee di ca dal. Nga gis xale boo xam ne day jàng français ñëw sañ sa ba jekk, ŋàbb téeméeram ñëw jënd ndékki. Xale bi bu xoolee kooku te xale la comme moom day découragé. Loolu nag ñun ñuy yaay te jur xale yi ñoo leen war a taxaw, ndax xale yi réew mi dañ leen a soxla ëllëg. Te du ki nga jur rek mooy sa doom, doomi réew mi ne sa doom la.
Ci lu wér. Ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi te Yàlla dogal seen loxo jot seen ginnaaw, lan ngay wax jëme ci ñoom, jëme ci biir association bi?
Li may wax jëme ci ñoom mooy Serigne Touba moom li sëñ Abdou Lahad waxoon rek. Damay def man danañu liggéey Serigne Touba la. Mën na ko fi ñu ko dem xoolu bëggam. Nañ xool bëgguk Serigne Touba muy alxuraan. Ndax sëriñ bi bi muy sanc dëkkam bi jàng ak jàngale doo nga taxoon mu sanc ko. Kon ku fi nekk di jàng ak jàngale, ku koy dimbali ca ndigal la nga bokk. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te seen loxo jot seen ginnaaw, nañ geesu daara yi. Ndaxte daara yi moom incha allah bu ñu leen toppee, xale yi dugg ci mokkal alxuraan nii ko sëñ Muntaxa bëggee. Université bi bu ëllëgee bu ñu yoree réew mi, foog naa ni lu dul noonu dina taxu dëgg ñëw.
Ci lu wér.
Te loolu li koy indi mooy Ñu fas yéene jàppale xale yi, gunge leen ci daara yi.
Ci lu wér. Soxna Yacine, en tant que présidente, ndaxam seen xel nekkul ci dem ba am ay matériels yoo xamante ne sax dañ koy am muy mën di fóotal donga yi ak seen ay projet yan mooy seen i projet yi ngeen dëdmal?
Waaw, yooyu yëpp suñu xel a ngi ci. Ndax ñun jàpp nañ ne lu baax rek sëriñ daara ci gën a yell. Dem nañ ba xalaat sax bu association bi doxee bañ àttan ko, bëgg nañoo tabax ay immeuble di ko jox sëriñ daara yi ñu koy jàngale. Yooyu yëpp suñu xel a ngi ci. Waaye li Wolof Njaay di wax rek, mbooloo mooy doole. Looloo tax ñuy lancé appel, bëgg ñëpp jot ci, kenn ku ne mën cee dugal sa loxo. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo def lu baax, waaye fuñ koy jaaral lañ xamut. Loolu moo waral suñu jotaay bi tey, di ci woo ñëpp rek.
Di ci woo ñëpp. Xam naa dama lay bàyyi nga def dernier lance, nga lancé sa dernier appel, ñu tàggatoo, ndax kàddu yi, ndax waxtu bi mu ngi jeex.
Wax nga dëgg, xanaa di sant di gërëm rek. Ak di woo ñëpp rek, képp koo xam ne Yàlla mën noonu la ko, sa loxo jot sa ginnaaw, nga jàpp ci mbirum daara ji. Ndax alxuraan kat moom, boo juddoo moo njëkk ci yow, soo génnee àdduna moo mujj ci yow. Kon nag li nga xam ne mooy njëkk ci yow, mujj ci yow, soo mënee dara def ca dara. Mooy tax bu lëgee buñ la ko defalee mu jariñ la dara. Ma ci woo ñëpp, leen sant di leen gërëm, di rafetlu jataay bu baax.
Macha Allah, jërëjëf soxna Yacine Diop muy présidente bi. Yaay Umu Kalzoum, ma bàyyi la nga da lancé itam sa dernier appel ba pare daal di tàggatoo waale.
Waaw, message bi may commencé ko ci sama bopp rek, muy ñun jigéen ñi, ni ñuy def ba mën a ndawtalante, mën a yebbi, mën a natt. Bu ñu ko defee daara yi, ñëpp am ay wanag, ñëpp am ay mbaar, ñëpp mën a lekk, mën a naan, xale yi mën a tranquille toog jàng. Ndax jàng xel mu dal moo ko yor. Te xiif dina tax xel mi xale bi du dal, tilim dina tax xale bi gêné wu, feebar dina tax xale bi du mën a wér ba mën a jàng. Te loolu yëpp nag mi ngi ci loxol jigéen ñi. May woo jigéen ñëpp ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Ak xal ne xale yi ñoo leen jur, te xale yi moom ëllëg ñoo yor réew mi. Te it ñooy jiite jàkka yi, ñooy tudd doom yi, ñooy jullee néew yi. Kon nañ leen taxaw bu baax a baax, fas yéene ne toppatoo gone yi bu baax, ànd ko góor Yàlla yi, liggéeyal ci Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf sama yaay Umul Kalzoum ak soxna Yacine Diop, ñu bokk ci membre li nga xamante ne moom moo di association boobu di Taysirul Asir, muy association di daayira. Kon mbokk yi, jataay baa ngi noonu, kenn ku nekk rek jàppal ne jataay bi sa jataaya, foo mën a nekk ci àdduna, lépp loo xamante ne bu Yàlla wootee da nga ko ca def, muy ci wàllum koom, ñi ngi lay ñaan nga ñëw def ko ci bàq bu tooy bi nga xamante ne boo jëmbatee, incha Allahu rabbi day jebbi, ndax xam ngeen ne alxuraan moom bàq bu tooy la, boo ci jëmbat di jebbi. Kon nañu gën a jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sëriñ daara yi seen gëdd, di rafet lu baax a baax tamit seen activités yi nga xamante ne yéen a ngi koy def, ndax xëy na kenn ku ne xam na ne sëriñ daara moom mooy ki nga xamante ne lu jekk ci àdduna, comme ni ko soxna Yacine waxee, moom moo ko war a am, moo ko war a moom. Bu ngeen jógee nag di leen dimbali ci wàllum cet gi, ci wàllum leneen ak leneen, ci wàllum koom yu mel noonu, kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale leen, dooleel leen. Numéro yaa ngi noonu suuf ngeen di gis, képp koo xamante ne am na lu mu ci mën a barkeeloo rek na jokkoo ak ñoom. Sant bu baax a baax équipe technique bu Rafah TV, ñoom ñëpp ñi ngi ci ginnaaw émission bi, waaye ci njiitul Mourtada Fall ak soxna Naar ak Baye Amsa Ñang ñoo nekkoon ci liggéey bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.